Salaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nañ ci néegu sunu borom bi subhaanahu wa taala, di fas yéene àndaat ak yéen ci waxi sunu boroom insha allahu taala. Ginnaaw mun nu ko jàngalee ba àggal, suñu Seex mën nga nu ko jàngal sourate Yuusuf njëlbéen insha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب، ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddini. Amma baad. Sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi ubbee saar wi ci ay xaraf yoo xam ne lam wundu moom moo ko xam. Xam naa ne alif la, laam ak raa. Maa ngi koy wax léegi ay dong yu ma doon jàngal ci bëccëg, ma ne leen su yeboo nga wan aw lef ci fànn bu mën a doon ci sax mën a jàng, du tee boo ñëwee ijji rek ngay def. Waaw, boo doon doctorat itam ci njàng, boo ñëwee ci baat yi moom ijji nga koy def, ndax noonu lañ koy jànge. Alif ngay wax, laam ne roo. Kon duñ ci yàgg. Ala kulli saa borom Yàlla saa su ko tuddee dana indi loo xam ne ci alquran la aju. Moo tax sax Muhammad Lamin Shinqiti borom Adwaa'ul Bayaan di wax ne li gën a wér mooy Yàlla daf ko indi ñoom waat yi ngir xamal arab yi lott gu ñu lott ci mën a indi lu mel ne alquran. Gannaaw bu ubbee ay loy yoo xam ne ñoom xam nañ ne lii seeni loy la, muy ay xaraf. Alif ñu ne ah waaw, laam ñu ne waaw, raa te lam ngay teg dañ koy tële. Su fekkoon ne sax dañ koy tàmbalee ay loy yoo xam ne du seeni loy nga mën a wax. Borom bi neen tilka ayatul kitaabil mubin, tilka ayatul kitaabi al mubin. Lan mooy tilka ayatul kitaabil mubin? Mooy haadihi ayatul kitaabil mubin. Lii aayay ab téere la boo xam ne téere bu mën a leeral la ci ko ko jàng ak settantal bu baax li ci biir, ci lu Yàlla yi daganal ak lu Yàlla yi araamal, lu Yàlla yi tere ak mboolem loo xam ne Alxuraan làmboo na ko rek. Ndax baatu mubiin moom borom bi subhanahu wa taala taxsiisut ibaana gi ne nangam lay leeral, leeralut nangam, na ne daal téere la boo xam ne dégg nga day leeral. Tilka ayatul kitaabil mubin. Mu tekki ne téere bii nun Yàlla noo ko wàccee muy qur'aan arabi, alquran joo xam ne arabiyan la, maanaa ci làkku arab ci la ko borom bi subhanahu wa taala wàcce.
Ci arab yi la ko wàcce, ndax ñoom làmmiñ woowu moo doonoon seenu làmmiñ, seen wax moo doonoon arab. Yàlla wàcce ci ñoom téere bi ci seenu làmmiñ ngir ñu mën a xellu, xam bu baax, xam xel li yàllay wax. Inna anzalnaahu qur'anan arabiyya la'allakum taaqiluuna, ndax lee yéen ngeen mën a xellu, mooy ngeen dégg li borom bi subhanahu wa taala di wax. Kon Yàlla wàcce gi ak gi mu wàcce alquran ji ci arab yi tekkiwul ne ci ñoom dong la ko wàcc, déedéet, ci ñépp la ko wàcce. Waaye bi mu ko wàccee ci ñépp itam, ña nga xam ne ñoom Yàlla daa dogal mu doon seenu làkk mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax al arab. Loolu nag kenn du ci sukkandiku rek ba wax ne kon waa séeréer seeg wolof yeeg pël yeeg ñooñu alquran seen yoon nekku ci, ndax Yàlla nee na alquran daa ko def mu nekk làkk woo xam ne làkku arab la, ndax arab yi mën koo xellu. Alquran daa bindoo noo xam ne boo jëlee jenn laaya bàyyi yeneeni laaya yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, da ngay réer, du la réeral waaye yow yaay réer. Wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Wa man balaga jooju moo la ci dugal. Dañ ma waxyu man yonte bi, dañ ma waxyu alquran ji ngir lan ma xupp leen ci ak képp koo xam ne alquran ji agsi na ci yow. Képp koo xam ne alquran agsi na ci yow rek, day jaadu ci yow nga jàng làkk wii di làkku arab ngir mën fee jaare ba xam sa borom Yàlla lan la li digal. Bu ñu neexee lépp loo xam ne Yàlla daf nu koo sant rek lay tax nu man koo def, loola day war ci ñun. Timul waajibu illa bihi fa huwa waajibun, maanaam nun du mën a xam li borom bi subhanahu wa taala di sàkku ci nun lu may nga xam ne làkk wi mu ko waxee dañ koo xam. Làkk woowu nag su fekkee ne jàng nañ ko, xam nañ ko, alhamdulillah. Buñ ko mënta xam itam kon ñuy diglu ñu ko xam ñu koy leeral, ndax àddina noonu lay dox. Lépp lu fi yitteel doomu aadama dana ko jàng ba xam ko, wala bu ko xamut mu ànd ca ñu ko xam ñu di ko leeral. Xoolal ñi nga xam ne tamit ñoo fi jógee tey di dem ba Siin di wuti ay bagage, wala ñu fi jógee di dem ba Amérique di liggéey, danañ fexe fexe ba anglais moom la ca jëm ci wàllu tijaara, muy al luga tijaariya, danañ fexe ba jàng ko aslikan su gàtt gàtt ba nga xam ne seen bi wàllu business moom dañ koy lijjanti ci normal. Parce que démb rek maa ngi toog koo xam ne fii ci foire bi amoon bi, mi ngi làkk ay anglais yoo xam ne fii man boo xoolee jëmm ji maanaam nu muy waxee anglais da lay jaaxal, waaye fekk na loolu ab liggéeyam da caa aju. Léegi nga wàllu madda ndax xam ne lii ci lay dund, loolu moo tax mu xool la nga xam ne mënu koo ñàkk a jàng ngir ne loola mooy tax dundam gi mën a tegu ci yoon, mu daal di koy jàng, daal di koy dégg, xam ko bu ko itteelee rek. Ndegam itam suñu fexe àllaaxira mënta am lu may nga xam ne dañoo xam ne Yàlla sa borom bi wax itam, faaw ñu góorgóorlu def ay effort ngir jéem a dégg làkk wi. Suñ ko mënta dégg itam ñu diglu ko ñoo xam ne dégg nañ ko, ndax làkk wi du dara, aw làkk rek la, aw làkk la woo xam ne soo ko jàngee da koy xam. Làkk ndegam moom da ngay wàcc am réew jàngoo ko sax, waaye liggéey yi ngay def mooy laaj nga jekk-jekk rek dégg làkk wi te doo xam. Ñu bëree bëri ñi nga xam ne dem nañ tukki Italie wala ñu tukki Espagne wala ñu tukki réew Europe yooyu, dañuy dem ba yàgg ñu dégg làkk ba gën koo dégg sax boo moytuwul waa réew ma, ngir lan? Ngir da leen yitteel rek, da leen yitteel. Kon làkku arab aw làkk la woo xam ne suñu borom Yàlla da cee wax alquran, waaye loolu tekkiwut ne kon ku déggut arab ci boppam Yàlla waxut ak yow. Axa kay, qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, waxal nit ñi ne leen man Yàlla dafa maa yónni ci yéen ñëpp, ci yéen ñëpp.
Kon gannaaw Yàlla ko yónni ci ñëpp ba noppi, làkk wi nga xam ne ci la Yàlla waxeek moom di làkku arab, kon làkk woowu ci lay waxeek ku mu mën a doon. Su ko defee nag soo ko déggul am ko la ko leeralal. Lay fàtte ne Bilaal a nga woon ca biir, Salman al Farisi ma nga woon ca biir, te ñoom ñëpp déggoon nañ làkk bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne bëgg na ku jàng weneen làkk muy yahud yi seen làkk wi, kenn la jël ci saxaaba yi sant ko mu dem jàngi ko. Daanaka ñu wóoluwuma leen, mu dem jàng ko, di 15 fan la ko jàng déggu. Kon dégg aw làkk moom warut a nekk li ñuy wax frontière bu dox suñu diggante xam li Yàlla sa borom di wax, te loolu duñ ko nangu ci suñu wàllu àddina. Waaw, buñ ne woon tey jii maanaam anglais moom faaw boo ko déggee da ngay am ay milliards wala da ngay am ñëpp léegi jàng, léegi nga dégg ci wolof buy wax ay anglais yoo xam ne yu set wicc lay doon. Waaw, beneen bi ci topp mooy li nga xam ne xew na ci réew mi te yëggul dara, ñoo xam ne nee na ñooy léegi ñoom bu ñuy julli dañuy xool làkk wi nga xam ne mooy seenu làkk ñoom, ñuy jàng Faatiha ci seen làkk woowee. Nga xam ne maanaam bu ñu kàbbaree kàbbaru armal dañ naan noo ngi sant Yàlla wala xeet cant yépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, ndax nee nañ loolu ndegam ñi nekk sa ginnaaw ñëpp ay wolof lañ, ci la ñu gën a jeexitaloo, ci la ñu gën a jeexitaloo, ndaxte danañ xam li ñuy wax. Ci la ñu gën a jeexitaloo. Ñoom xanaa xamuñu ne Alxuraan li ci jeexital ci zaati la, maanaam taasir zaati la yor, maanaam loolu Yàlla moo ko def ci biir Alxuraan. Nit dana ko jàng di jooy te xamul dara ci li Alxuraan di wax, nit dana ko dégg di ca jeexitalu te fekk sax xamul dara ci Alxuraan bi, ndax loolu su borom Yàlla moo ko def ci téere bi. Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan masaani taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Wa di juludu alladina yafhamuna arabiyya de, juludu alladina yaxshawna rabbahum. Nit ki bu xasee ragal boromam, mu wóor ko ne day julli, ñu ngi jàkkaarloo Yàlla, bu ñu dee jàng am mu koy dégg, jàng googu ci moom day taasir ci moom, day jeexital ci moom. Lu jeexital ci ay yoo xam ne sax ay duñu am du yu am xel, luy taasir ci loolu maanaam ci doomu aadama. Waaw, beneen bi tam ñooñu li gis naa ci yëggul dara sax benn feeñ boo xam ne si benn vidéo am ku ca feeñ di wane ne loolu daal lu ñu war a def la, ndax suñu borom Yàlla ku mas a yónni ku nekk dalaa yónni ci làmmiñu saw nit, bu ko defee ngir nga gën a mën a xam. Bëri caaxaan réew mi dafa bëri ay mbir yoo xam maanaam kanam diine ji gannaaw kenn sàmm ko, maanaam fi sa kenn fël rek. Waaw, ba addina tukki ndegam diine ji maanaam teguwul ci yenn loxo, bi fi set kenn fël, bi fi set kenn fël wax fi ay musibaam dem yoonam. Waaye ñu mel noonu duñ fi, parce que loolu mënut a jàll daanaka. Bu fekkee ne dana jàll itam, xam naa ne jàll gi dina xaw a jëf, ndax jàkk joo xam ne bi imaam ja lu ma 100 nit dañ faa nekk wala 200 nit, imaam ja naan mboolem xeeti cant Yàlla ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm, mooy ay xéwal bépp def ci àddina te yërëm képp ko sob àllaaxira, Yàlla mi nga xam ne moom bis bi benn waay ngàdd ci biir jàkk ja léegi. Waaw, du xam sax moom lu tax mu ngàdd, da lay ngàdd te du xam lu tax mu ngàdd. Beneen bi topp, suñu borom Yàlla lan la wax? Inna anzalna qur'anan arabiyyan. Yow jamono bi kon, yow jamono bi nga xam ne yaa ngi wax yow qur'aanan wolof yéen ngay wax léegi, ah sifa bi day dàqu. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la Yàlla wax, yow ngay wax qur'aanan wolof yéen sax léegi yow du qur'aan, ndax te qur'aan Arabi la, yow da ngay wax olof wala kii di làkk séeréer, kii di làkk pël, yéen kenn jàngu ci alxuraan. Te beneen bi topp mooy da ngeen ne yéen julliwu leen sax far. Waaw, ndax wax jëpp joo xam ne si Yàlla santaane woo ko ci biir julli, wax jooja day yàq julli. Yàlla mi julli lu moo bëgg ñu jullee la ko nii. Ni nga xamee ne tey mënoo tàmbalee ci sujjóot jaar ci ab rukkoo, daa am fu ñu la jaarloo, noonu itam lañ la jàngaloo fatiha. Fatiha am nga neelul boppam loo xam ne jamono bi nga koy tekki nga ne loolu nekkul ci, maanaam nga ne li nekkatul ci li ngay wax, nga ne li ci Yàlla wax la nekk, waaye nekkul ci li nga wax yow. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluun. Borom bi nee na nahnu nun Yàlla naqussu alayka dananu la nettali ahsana al qasas, gën jaa rafeti nettali ci waxyu gi ñu la waxyu alquran jii, bima awxayna ilayka hada alqur'ana, maanaam bi ixaa'ina wala bi waxyina ilayka hada alquran, ci alquran jii ñu la waxyu Ci lañu lay xibaare xibaare ña jiitu woon, xeet ya nga xam ne ñoo jàlloon, téere ya nga xam ne Yàlla daf ko wàcce woon. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Te moo ne day njëkk alquran di wàcc dangaa bokkoon ci way yëgadi yi, way yëgadi ñi nga xam ne am na lu ñu waroon a yëg te yëguñu. Alxaflatu mooy yëgadi, mooy koo xam ne am na lu mu war a yëg waaye yëgu. Soo amee loo war a yëg te yëgoo ko, da ngaa am xafla. Ku yëg, ku war a xam ne, ku war a yëg ne bis penc ci sa kanam, te bu ñëwee lii ak lii dana fa xew, ku war a yëg ne boo duggee biir bàmmeel lii ak lii dana fa xew te yëgoo ko, xafla moo la dal. Xafla moo la dal. Xibaar yi jiitu woon yépp njëkk Yàlla di la wax yow alxuraan dañ caa yëgadi woon, mooy xamoo woon sax loola ci wax lu xew la ak lu xewul la far, donte lu amoon la ba àggal. Borom bi subhaanahu wa taala kon nee na ko alxuraan jii nga xam ne ci laa maa ko wàcce ci yow, ci laa lay nettalee ahsanal qasasi, mooy nettali boo xam ne nettali bu rafet rafet lay doon. Tekkiwul nag ne saar wii ci boppam nettali Yàlla nettali ci alxuraan da ciy gën a rafet, déedéet, tekkiwul loolu de, tekkiwul loolu. Day wax ne alquran lépp lu ci Yàlla sa borom nettali rek loola lu rafet la, lu rafet la. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Id fàttalikul ba nga xamee ne qaala wax na Yuusufu li abihi, kum waxal baayam ba, lu mu ko wax dane ko yaa abati, sama baay, saa baay, man day daa am lu may laaj. Inni man raaytu damaa gént, bul ko firee damaa gis, su la neexee te bu firee ko damaa gis sax, ruya almanamiya la, ruya wali raa ruya mi ma li alima taliba mafulayn min qablu tamam ru alfiya. Wali raa ruya, wali raa ruya mi ma li alima taliba mafulayn min qablu tamam. Nee na raa ji nga xam ne daa yor maanaam ruya day am ñaari maful. Raa ji nga xam ne daa yor maanaam ruya muy gént, day am ñaari maf'ul bihi. Wali raa wan mi li raa ruya maa li alima, alima day am ñaari maf'ul bihi. Taaliba maf'ulayni min qablu tamam. Kon da nga naan inni araani, yaa googu mooy maf'ul mu njëkk mi, a'siru xamran jumla jooju mooy maf'ulu ñaareel bi. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, damaa gént kon, dégg nga, fukki biddiw ak ñaata, fukki biddiw ak benn ñoom laa gént bii ci guddi. Gone la waaye gone gu li wolof yi daan wax naan xale buñ sol yaxi mag, dégg nga, ndax lii moom bu doon ci gone yi mën nga ko gént, waaye pour nga xëy du ko nett li nii, dana xaw a jafe tuuti ak ni mu ko jàppe. Ahada ashara kawkaban, nañ xool loolu sax xëy na dañ koy nasta andi subi rek, dégg nga, ñaata araf ñoo nekk ci ahada ashara? Fukk ak la 11, fukki araf ak benn moo nekk ci ahada ashara. Ahada ashara kawkaban, ay biddiw, fukki biddiw ak benn laa gént gis ko. Gént nit mën na koo def ba noppi du jàpp la mu gént, wala bu koy nett dina ko jàpp. Ma gisaale wa shamsa jant bi, wal qamara gisaale weer wi, ñoom ñépp ra'aytuhum, dama leen a gis ñoom ñépp saajidiina lii ñu may sujjóotal. Fukki biddiw ak benn laa gis akub jant ak weer, ma gis leen ñoom ñépp ñu may sujjóotal. Lan moo tax waxut ra'aytuhum lii saajidatan wala ra'aytuhum lii saajidaat? Te yii yu amul xel la. Nee ñu ndaxte da leen a askanale jëf joo xam ne boroom xel a koy def. Da leen a askanale jëf joo xam ne boroom xel a koy def.
Waaw, mi ngi mel ne itiya tawan aw karaha xaalata atayna, waxut tai'at de, atayna tai'in wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lii dana gént. Baay bi ci daar daar, ci daar daar mubaasharatan xam na lan lay tekki. Ni ko Yuusuf wax, xam na ne fukki biddiw ak benn yooyu mu gis leen ci ay nelawam ñi di ko sujjóotal ak jant beeg weer wi, xam na ci daar daar lu muy tekki. Xam na ne xel sujjóot moom ka koy def daa jubloo màggal kam koy defal. Te fukki biddiw yi ak benn du ay fukki biddiw ak benn, waaye ay amsaal la. Amsaal mansuuba, gént ay amsaal la mansuuba. Borom bi subhaanahu wa taala da lay wan dara, dara joojee am leneen lu muy tekki. Waaye nag ndax yow da nga xam ba xam dara ji lii lay tekki, foofu la wax ja nekk. Ñi nga xam ne leen gis ñu nekk ci télé yi naan dañuy firi gént, dégg nga ma, dañoo ñeme seen borom Yàlla rek. Waaw, yow gént yépp nga fa séere toog ci télé, nit ñi di jokkoo yow, nga di ko tekki, lu gën a dëgër fit loolu amul. Parce que naa da ci biir saar bi danaa naa wane luy wane ne maanaa dañoo dëgër ay fit, ñoom dañoo dëgër ay fit. Loolu moo tax ñuy tekki ay gént. Ñooñu dañuy dem ci ay téere yoo xam ne dañ koy askanale Ibnu Sirin, ñu tudde ko firim gént, moo xam ne Ibnu Sirin moo doon firi ay gént. Dëgg la, Ibnu Sirin ku Yàlla mayoon moom xam gént la, waaye ndax géntu sëñ bii mu ko tekkil, ndax bu ko keneen géntee moom loola lay tekki? Déedéet, tekkiwut loolu. Yooyu la ñuy dem, boo dugg ñu ne la lépp lu dugg ci wàllu xayawaan, bu dee jaan nga gis lii lay tekki, bu dee xar nga gis lii lay tekki, nga xam ne yooyu la ñuy dem ba maîtriser ko. Su ko defee nag ku leen woo ku nekk du ñàkk moom ci yooyu moom am nañ koo ci génn. Waaw, bu ko defee ci yooyu la ñuy, ci la ñuy sukkandiku di la wax lañ lay wax. Kuñ ci gént ñu nettali la gént, ñu firi la ko noonu arrangé wu la itam moom, xam naa da ngay mel ne nee ñu bukki ba nga xam ne Yàlla dogal mu géntoon aw soy mboobu mu yan woon, doon ko nettali lëg, naka mu ne ko bikk bi damaa gént soy mboob boo xam naa ko yoonu, mu ne yii loolu dee la, mu ne ko waaye daa ko mbos de. Waaw, maanaam yéen wu ko daal, dama ci biir gént dama ko mbos. Waa nag bu fekkee arrangé wu, bu la arrangé wu da ngay gént. Waaw, ala kulli xaalin moom lim gis li muy tekki mooy ñii nii mu gis nii wala yii mu gis nii la ñuy joxoñ yooya, yii mu gis yooya ya ñuy joxoñ danañ mas a àgg foo xam danañ ko mën a maanaam wàcc di ko màggal, di ko sujootal. Ndax sujoot jamono booba màggale ko nit dagan na, suñ diine ji rek la daganul. Xaala mu ne ko yaa bunayya, saas ndoom, ya yow saas ndoom, laa taqsus, bul toog ak kenn ci sa bokk yi di ko nettali sa gént gi. Laa taqsus ruyaaka ala ixwatika, bul toog mukk di nettali say bokk lii nga xam ne kon daanaka xaw naa junjaale gént gi. Waaw, bul ko nettali say bokk daanaka kon lam bu fekkee ne li mu koy tere nag bu ko nettali say mbokk kay wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne mbokk yi seen yoon nekkul ci gént, lu tax muy tere loolu? Mooy gént gi ci boppam daa am lu muy tekk ci mbokkam yii, mooy mbokkam yii dañ koo nam ma màggale ji ëllëg. Fa yakiidu, jawaab jaa ngi noonu, fa yakiidu laka, ba ñu lay fexeel, fa yakiidu laka kaydan, ba ñu lay fexeel am pexe ci suuf. Boo leen ko nettalee rek danañ xam ne yow mii da ngaa am daraja ju la Yàlla na ma jox ëllëg, te suba danañ la iñaane, te buñ la iñaanee danañ la fexeel, danañ la iñaane, buñ la iñaanee danañ la fexeel. Fa yakiidu jawaa faa gi daa dugg ci fi'lun min af'aalil xamsa, ñu dagg noonu la. Ah, xam ngeen ne al jawaabu bil faa'i wala waaw, bu fekkee daa nekk jawaab ci juróom-ñeenti mbir, ah, dañ koy nasab. Mur, wanha, wad'u, wasal, waarid li xaddihimu, tamanna, warju, kadaka nafyu qad kamula. Juróom-ñeent yi lépp lu nekk jawaab ci am Tadxulal jannata, ah, aslim fa tadxula wala wa tadxulal jannata, jawaabu lan la? Amr. Mur wanha mooy tere. Laa tushrik billahi fa tadxula naara, wala addu'a rabbi waffiqni fa a'mala xayra. Mur wadu wanha wasal fa hal lana min shufaa fa yashfa'u lana. Wasal wa'rid ala tanzilu indana fa nukrimaka wala wa nukrimaka, jawaabu arda ngi noonu. Alxaddu mooy ñaax. Hal laa akramta zaydan fa yaxbaa lak, wala raja wala tamanni, dégg nga, wala nafi. Laa yuqda alayhim fa yamuutu. Laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu, wala tatxaw fiihi fa yaxilla alaykum gadabi. Kon mi ngi noonu. Bu ko nettali mukk sa bokk yi, ndax soo leen ko nettalee rek danañu la fexeel. Kon foofu dem fi yéege ne am na xeetu xéewal yoo xam ne fii da nga koy laq. Am na xeetu xéewal yoo xam ne bu la ko Yàlla defalee, maanaam bul ko wax ñoo xam ne boo leen ko waxee ñu xeex la ca. Sëñ Mudu Rasid rahimahullah daana wax ne koo xam ne sa jëm kanam neexu ko, na ko say pexe ump. Koo xam ne sa jëm kanam neexu ko, na ko say pexey ump. Koo xam ne sa jëm kanam da koo neexul, na ko say pexey ump. Looy def na jekk-jekk rek nga ne ko mi ngi nii, mu ñu la àgg rek, ndax boo ko teelee yëge rek mu dox ci ay tànk. Daan ni ko dëgg la sax, sa mbokk yi li leen ci dugal ba tax ñu lay fexeel ak di la iñaane, seytaane lay doon. Inna seytaana lil insaani aduwwun mubin. Seytaan daa nekk am noon boo xam ne bu wér a wér la, bu fés a fés la ñel kan? Lil insaan. Seytaane daa mën a jaxase, dañu gën a mën a jaxase mooy ay bokk ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo xam ne ñoo bokk baay. Soo ay doomi baay fi mu toll nii tembe, ñoo xam ne baay dong lañ bokk nii, waaye bokkuñu ndey. Ñu ci gën a bëri ñi bokk ndey sax ci bëri duñ jubóo. Waaw, ñu bëree bëri ci ñi bokk ndey nii, maanaam duñ faral di jubóo nii. Moo tax boo gisee ñu bokk ndey jubóo rek, bay boo nga xam ne lii xéewalu saa borom Yàlla la bu mu def. Waaw, xéewalu Yàlla la bu mu def. Waaye li ci gën a bëri maanaam duñ faral di dafa am seytaan day jaar ci diggante bi daal. Waaw, damay jéem a ci rek, waaye sa mag la, sa mag la. Yàlla mooy almuqaddimu wal muaxir, qaddamahu llahu taala alayhi. Loolu du moom moo ko def. Yàlla mënoon naa def nga njëkk a juddu, moom mu mujj a juddu di sa rek, waaye Yàlla da koo jiital. Xanaa xam-xamu Yàlla boobu dalaa doyut? Ah, xam-xamu Yàlla boobu xanaa dalaa doyut? Xanaa yow léegi li nga bëgg contre mooy xam-xamu Yàlla bi. Xanaa yow la rek boo ko mënoon wëlbati dafa yaay doon magam léegi. Loolu nga bëgg, xanaa nga bëgg a doon magam, loolu mënta nekk, faat na. Moom ñëw na ba noppi te Yàllaa ko jiital. Ah, Yàlla mooy almuqaddim wal muaxir. Su fekkoon ne tey jii seytaane daa gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay jaxasoo bëggante, day metti ci moom, ndax moom bokk na ci liggéey mooy tafriqa. Fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna mari wa zawjihi. Laa tudd bayna mari wa zawjihi rek, waaye maa tafriqa ci moom mooy ab liggéeyam. Yonent Yàlla Muhammad nee na seytaane bu xëyee day jël gàngonaayam nga samp ko ci géej gi, yebal ay ndawam, ay saraayaam, ñu gont ci doomu aadama yi, xëy ci ñoom, bu ngoonee ñu rendre ko compte. Kenn ku ne ñëw wax ko la nga def. Kii naa ko yàq naa jëlee ko, du la faale. Kii naa ko kooram ko yàq naa ko, du la faale. Waaye mus boo ne ko fexe naa ba ñoom ñaar tuddante wuñ, day jug ne la anta, anta, yow mii laa soxla, yow laa soxla. Moo tax boo gisee ñaar ñu féewaloo nii rek, nga xam ne si ñoo bokk lépp waaye duñ tuddante. Léegi fu mu nekk ci ak kër goo xam ne dinañ gis ñoo xam ne ay mag rek nekk, kii samp fee appartement, kii samp fee appartement, kii yor ay soxnaam, kii yor ay soxnaam. Su ko defee soxna yi sax dañuy dugal ci biir, maanaam ñoom tam. Waaw, buñ toggee lu neex sax duñu woo kële. Ah waaw, dañ wax ne daal man maa ngi man ku ma kii bëgg a contre itam, man Yàlla jox na ma li ma jox ba noppi, fi mu toll nii maa ngi nos baax a baax. Yooyu moytu leen ko. Ah, moytu leen yu mel noonu. Lépp loo xam day tax rek sa digganteeg sa mbokk naqari, loola yow yaa koy xeex ngir bégloo su borom Yàlla, ngir naqaral saytaane. Ngir leen wa sujud. Léeg-léeg ngay def sujud boo xam ne tarxiiman li seytaan lay doon, loolu doo nga sujud.
Borom bi nee na ko, nee na ci Alxuraan, wa kadalika, ni ki noonu baayam nee na ko laa bëgg wax, noonu la Yàlla wane ci say nelaw gént googi nga xam ne maa ngi lay tere nga di ko nettali sa bokk yi, ndax tere gi ma la koy tere mooy la cay juddoo laa xam. Noonu yajtabika rabbuka, sa borom Yàlla daf lay tànn. Ni mu la wane ci ay nelaw lii mu la wan nii, na nga xam ne noonu itam yajtabika rabbuka, sa borom dala al ijtibaau kay Allahu yajtabi ilayhi man yasha fajtabaahu rabbuhu, lu ci doom fa jaalahu min as-saalihin. Al ijtibaau loolu de moom yoonu kenn nekk ci moom, al ijtibaau. Wa yuallimuka, Yàlla daf laa bëgg a jàngal, daf laa bëgg a xamal min ta'wilil ahadis, maanaam pirim gént mooy ta'wilul ahadis, loolu mooy gént. Wa yutimmu ni'matahu alayka, Yàlla daa nam ma matal xéewalam ci yow, matal ko itam ci aalu Yaqub, kama atamaha, ni Yàlla matale woon xéewalam ala abawayka, say maam, min qablu, ñoo xam ne ñoo la jiitu woon, ku mel ne Ibrahima, ku mel ne Isxaaqa. Inna rabbaka, sa borom Yàlla, alimun, ku xam la, waaye xakimun, ku xereñ la. Yàlla moom topp naa leen li mu fekkee ni gaa yi dañ ko waxee woon, mu waxee ko noonu. Man naa ko weneen làkk lañ doon wax, waaye moom mu waxee ko nii. Laxad kaana, borom bi nee na nekkoon na fi Yusuf wa ixwatihi, ak ci bokkam, aayaatun, ay kiimaan yu mag, li saa'iliina, ñeel ñi nga xam ne ñooy laaj bëgg a xam lu jëm ci Yusuf ak ci bokkam. Nañ ma diglu ma nettali leen ko. It ba nga xamee ne qaalu, wax nañ ñoom bokkam ya, la Yusuf wa axuhu, ak mbokkam mii, mu fasiru nee ma Benyamin la tudd, ndey lañ bokk, ñoo bokk ndey ak baay. Ahabbu ila abina minna, moom la, ñoom la sunu baay gën a bëgg ci nun. Loolu lay tekki, ñoom la sunu baay gën a bëgg ci nun. Ahabbu, baatu afala su àndee ak ila ak mu ànd ak laam bokkul lu ñuy tekki. Boo ne ahabbu ilayya ak ahabbu lii bokkul, boo ko làkkee te xamoo ko da nga ko jaawale. Bu fekkee da nga ne ahabbu lii mooy yow yaay maf'uulun bihi, boo ne ahabbu ilayya nag yow yaay faa'il. Fahimtum? Aqtalu lii min ash-shajaa mooy mooma gën a mën a rey, yow yaay maf'uul mi. Aqtalu lii, yow yaay maf'uul mi. Boo nee nag ahabbu ila abina, su boobaa yéen yéenay faa'il. Dégg nga, Yuusuf ak mbokkam sunu baay moom la gën a bëgg ci nun, te nun wax dëgg mbooloo lan, kon ségrégation daa am. Suñu baay la ñuy tuumaal, ndax nun bu dee ay bokk lañ ak 11, suñu baay gën a xabtalu ci moom, gën koo gën, Yàlla gën koo xiir ci moom yi. Wax dëgg loolu moo tax ko yaakaar ne mën ngaa mucc ci nit ñi seen commentaire, yaa ngi def erreur laa la wax nii. Waaw, ñu naan waaw, loolu bi gis nga kii li muy def nii, nit ñi li ci gën a yéem sax dañ commentaire ci loo xam te ñoo nekk même bâtiment bi fi mu ko def nii, fi mu toll nii fii la gënoon a place. Waaw, léegi inna abana gën a inna abana, sunu bàyyi la fi dalaalin mubiin, sunu bàyyi daal def na njuumte daal, njuumte lu rëy rëy sax. Inna abana la fi dalaalin mubiin. Waaw daal lii ku ko dégg ay waaw, war naa ma os ba fekk noonu mbooloo la, moom laa wax léegi 11, wax dëgg Yàlla sunu bàyyi jël ñaar rek, gën leen a jubu, gën leen a jubu ci ñun. Léegi daal xam naa benn xalaat: uqtulu Yusuf, rey leen Yusuf mu jeex, wala ngeen sànni ko ci suuf soo xam ne day sori lool, suuf su ngeen ko sànni baax na nag, arda dañ ko nekk daal, ala kulli fi jógee rek. Su ko defee nag seen baay yéen dong lay gis suba ngoon, yaxlu dana wéet, mooy jawaabu uqtulu ñu ma ci dag waaw, yaxlu lakum wajhu abikum, xar kanamu seen baay su xëyee dina gis suba ngoon. Ah, man naa am nekk ñoom lii bu ñu ko defee itam lu tax mukk lañ bëggoon ñu am ko. Te it wa takunu, da ngeen mën a nekk min baadi, ci gannaaw Yuusuf, qawman, di aw nit, saalihiin. Eh waaye daw mooy lu wolof naan maanaam ne Yàlla ma Yàlla baal, waaye kii ba ko tam na ma Yàlla baal de, waaye moom jigéen ñi ñoo ko war, ñoo gën a war ñu koy def. Buñ bëggee jëw kenn ñaan na ma Yàlla baal de moom, waaye yow da loolu mooy wa takunu min ba'di qawman saalihiin. Ah, bakkaar kenn du ko wax naan na ma Yàlla baal door ko wax. Al jëf yi itam nga def ko ci bëgg ko jëf ba noppal soo noppee tuub, nga xam ne ñoo bëgg ñoom bu ñu noppee dañuy tuub. Ah, qaala qaa'ilun minhum, ka abbu am xel ci ñoom, jenn aji wax, Yàlla wu kenn la nag, daa jaar ci daa ne am na ko wax rek ca yow. Qaala wax na qaa'il, lépp sutura rek la. Est-ce que qaala wax na qaa'il, jenn aji wax minhum ci ñoom, képp ko wax da ngay xëppati rek naan diwa ko wax. Waaw, loolu baaxul sëñ bi. Waaw, am na Yàlla leen ko bindee, ñoom duñ làq dara, loo def ñu wax jaar ci xaay te Yàlla xam ne li ñu wax lépp xam na ko, xam ñoo ñëpp la xam.
Waaye gis nga ne xaala wax na qaa'ilun, jenn aji wax minhum ñoom moo ne laa taqtulu Yuusuf, bu leen rey Yuusuf, Yuusuf bu leen ko rey ne loolu day ëpp de, day ëpp. Bu mënta ñàkk, wa alqu, na ngeen ko sànni fii xayaabatil jubbi, ci ak mbën, ak bën, ab teen boo xam ne dégg nga ma, maanaam teen bu ngeen sànni ko ca xayaaba. Xayaaba mooy qaar, qaar mooy ndit, mooy fa teen ba jeexe, fa bënn ga jeexe, na ngeen ko fa sànni. Bu ko defee yaltaqitu, man koo for baadu sayaara, lenn ci jëgg yi nga xam ne ñoo fi jaar leen di tukki, in kuntum faa'iliin, su ngeen mënta ñàkk def, ndegam da ngeen di def, man lii laa leen wax, lii mooy sama xalaat. Xalaat boobu it war nañu wéyal insha Allah. Ñoom ñu daal di xool nag naka la koy wéyalee. Xaalu, ñu daal di xëy benn bis ne yaa abaana, yow suñu baay, bul woru ci koo xam ne day neexal li Sëriñ Cheikh Diop, loolu bu woru, ndax léeg-léeg am na koo xam ne si lim nam ma def moo tax muy neexal li muy def ci njëlbeen bi. Sëñ Assane, yow sëñ Assane na sëñ Assane ko bul ci woru, man kay damay xam ko jëm rek. Yaa abaana, gis nga, yaa abaana, yow sunu baay. Waaw, moom lan moo tax wóolu woon a ci Yuusuf? Bu doon ab sàcc bu la bëgg a sàcc, dana sa portable lan moo tax yow fu ma ko laa, fu ma ko jegee rek nga jël ko? Loolu rek laa leen laaj, parce que damaa am loo métti lool ci sa jëmm ji. Man fu ma laalee sa portable rek nga jóg, te man xam nga ne wax dëgg Yàlla sax maa jóg, loolu tax maa jóg. Waa léegi loolu wax ji lu mu ci loolu. Ah, terme yi dañ ko bàyyi xel. Am na fii sàcc bu ma soon a ñëw boo xam ne si laata muy sàcc laltaay ko woon defoon. Waaw, dafa defoon laltaay boobu ma, waaye xaala xaa ji moo tax man maa wax man comme ni Yàlla wax noonu. Maa laka laa ta'mannaa alaa Yuusuf, mu bàyyi lan moo tax wóolu wóolu ci Yuusuf, te noonu wa innaa lahu la naasixuuna, noonu laa biir ko dong lañ fas yéene def, waaye saa bu ko jegee rek nga mel ne da ngaa fooyoo moom daal. Léegi da nga bëgg arsilhu ma'anaa, nga yebal ko suba ak jàmm mu ànd ak ñun, gadan yarta, bu ko defee moom mu mën a sàmm gëléem yi, yarta'i ibila wa yal'ab, bu ko defee te mu fo comme gone la. Wa inna lahu la xaafizuuna, waat nan dana ko sàmm. Wa inna lahu la xaafizuuna, ñeme Yàlla, wa inna lahu la xaafizuuna. Moo tax bu waru itam ci ay fetli. Waaw, nit léeg-léeg bu fekkee daan na maa wax lu dul dëgg, da koy fetli. Waaw, yakaadul muri, arab nee na yakaadul muriibu yaquulu xuduuni, daanaka sàcc xaw naa wax ne kay kay jàpp ma, boo koy xool nii rek ci bët yi da nga koy xam. Yakaadul muriibu yaquulu xuduuni, yebal ko suba ak jàmm insha Allahu taala, yartaa wa yalab, ndax xam nañ ne baay bi bëgg na lu neex Yuusuf, mooy dugg ci àll bi di sàmm gëlëm yeeg di daw noonu ak di fo yooyu. Xam nañ ne baay bi da ko bëgg ci Yuusuf, moo tax ñu ko sax ci moom. Xaala, baay bi ne inni man day la yaxzununi, day tiis ci man lool, an tadhabu bi, ngeen yóbbu ko, an tadhabu bi mooy ngeen yóbbu ko dem ak moom. Wa axaafu, damay ragal, an ya'kulahu diibu, till lekk ko. Yee, ubbil nga leen bunt. Waaw, ubbil nga leen bunt, ndax lii nga wax ñoom ci lañuy sukkandiku. Wa antum anhu gaafiluun, fekk sax jamono boobu da ngeen a fàbbeeku, maanaam yéen a ci leneen. Damay ragal rek ngeen yóbbu ko dem ak moom, fekk da ngeen a nekk ci yeneen. Ay mag xam nga ne bu ñu àndee gone daanaka duñ xaw a tal gone bi. Wa antum anhu gaafiluun. Qaalu, ñu ne ko la in akalahu zibu, waat nan ne bu ko ci lekkee, wa nahnu usbatu, nun nuy mbooloo man 11, inna idan la, kon nag nun noo perte, noo torse nag, inna idan la xaasiruun. Borom mu yëpp jox leen ko. Lii day tekki ne yonente yi xamuñu xëy bu, ah, xamuñu xëy bu. Bu ñu xamoon xëy bu, kii nii doom yi duñ ko nax mu ko di yóbbu xale bi, li ñuy wax lépp da koy daal di xam fa saasa, jàkkaarloo ak moom. Te moom nitu Yàlla la, am yonent la, ànd ak loolu lépp gis nga Yàlla làq na ko lii. Falammaa zahabu bihi, bi nga xamee ne yóbbu nañ ko dem ak moom, wa ajma'u, ñu daal di dogu nag ñoom ci seen biir, an yaj'aluhu, ñu yàpp ko, def ko fi ghayaabati jubbi. Nee ñu dañ ko tàmbalee ngàdd, bu dawee ci xeti def ko ngàddaat ko, mu la ngaa mi tuuti ñu ngàddaat ko. Ah, bi mu nekk ci bàyyam ñu koy ñeewante, yow tey dañuy ànd ak yow fa yéene insha Allah ci teewaay bàyyi bu mu génnee la tàmbale liñ ko def ñu koy def, bañ accès ba ci bënn ga ñu daal di sànni ci biir. Foofee nag borom bi nee na wa awxaynaa ilayhi, nu daal koy wax yu noonu, te teel a dalal xelam ci lan lañ ko wax yu la tunabbi annahum, da nga xibaari leen bi amrihim haada, ci seen bi mii ñu def nii, mooy yab gii ñu la yab, tàbbal gii ñu la tàbbal ci bënn gi, da nga dem ba jëmmi jamono nga leen koy xibaar te fekk duñ xam ne yow la, wa hum laa yash'uruun, duñ xam ne yow mi leen koy xibaar yow la. Yàlla teel na ko wax yu ni waa dinaa hukma sabiyyan day léeg-léeg suñu borom Yàlla am fu mu ko def. Waaw, wa jaa'u, léegi def nañ ñoom seenu jombi ba noppi, léegi nag ñibbisi nañ aw seen bàyyi Dañoo guddee ndax guddee gi moo leen gën a arrange, ndax nit bu defee aw njombe du faral di ñëw ci bëccëg gi ndax xar kanam day wax. Dañoo bàyyi ba guddi ishaan bu ñëwee itam ñuy jooy yabkuuna, loolu ñu boole day na war yabkuuna ñuy jooy, mooy di jooy jooylu rek. Moo tax jooy yëpp du dëgg, am na jooy yoo xam ne du dëgg, bu leen waroon ci ay jooy. Qaalu ñu ne yaa abana nun day inna dahabna waat na mo danoo demoon ba nuy dem nag di rawante, danoo bàyyi Yuusuf ci sunu yére yi mu too mu moom ñoom gis boo defee loo xam du dëgg da ngay fen rek. Ah, baal ma ci baat boobu. Wa taraknaa bàyyi nan Yuusuf inda mataaina, ci li ñu yor dëgg dëgg Yuusuf moo lan bàyyi woon inda mataaina suñ bagage, waaye nag lu ma nee fa gëm la, ndaxte mag ñi buñ demee di football yi seen yére yeeg yooyu noonu ak seen bagage yi da am xale bu ñu koy dégg mu toog ko, dégg nga, far Yàlla dafa fa akaloo diibu ci li nga lekk ko fa akaloo diibu, waxuñu faf tarasahu diibu de, dañuy fa akalahu ak diibu, ndax ñu ne faf tarasahu mooy bu ko defoon bu ko waxoon faaw mu laaj leen maanaam lu bokk ci kii ba, waaye fa akalahu ma léegi man la ma bayu ko dara moom. Xam naa ne nag doo ma gëm, waaw, doonte noonu dëgg lu dëggu lan, wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadiqin. Wax ji ma lu jur borom bi nee na wa jaa'u indi nañu ala xamiisi ndeysaan bu moom soloon bi demin ci dibin taxal ca deret joxam ne deret ci fen la, nee nga dañoo rey sax la mooy am mburt daal di jël deret bi taxal ko ci xamis ba Yuusuf soloon indil ko baayam ngir firndeel li ñuy wax ñoom. Baayam xool xamis bi gëmut mbir mi, xaala mu ne bal li am kay sawalat lakum anfusukum amra, seen bakkan yii moo am lu mu leen rafetal ba ngeen def ko, man loolu nag xaw ma lum, fa sabrun jamilun, waaye insha Allah maa ngi muñ muñ gu rafet, dëgër na nag te am na sago. Fa sabrun jamil wallahu almustaanu, Yàlla dong la nuy dimbali ko ala ma tasifuuna, lii ngeen melal wax koo wax ba àggal te xaw ma xam dëgg la wala du dëgg, Yàlla laa ci dimbali ko insha Allah moo may leeral la mbir. Waaye fii nekk fi naan damay dem ci maaman sàngam mu war ma sama xale bi fan la dugal, comme ni nga koy defee tey jamono ji bu nit ñi jaaxlee day ñaan ah am na seet lu nekk fii de, ah abonné kat kay la war a doon, abonné kat kay lañ waroon a seeti, waaye am na ko xam day seet fii de, nga xam ne kooku yi fi du leeral ko ci boppam. Xoola yont bi di wax fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Borom bi subhanahu wa taala nee na ah waxte kon waxtu wa jot na. Aw saar la woo xam ne daal xam naa ne nit jàng ko ba mu jeex te bàyyiwut ci moom ay jeexet jafe na lool. Waaw, xaqiqatan man wii saar moom maa ngi fàttaliku sama wajur rahmatullahi alayhi mas na may nettali dem maa ngi koy wax ay nit ne leen dee leen faral toog seen doom yi ngeen leen di nettali, ndax ñoom bu ñu demee ba nangu mag duñ ko fàtte. Sama baay nee na ma mas naa am genn guddi, dégg nga, may tari saar wi ba yàgg, mel na daal booba daa mel damaa am lu ma yëg ci saar wi di jooy, dégg nga. Nee na sama baay bi ma doon teel daal di may niit làmp bi ci guddi gi, ci sama koy bari loolu, mu ne ma looy jooy doon ma ne ko xaw ma, man xawma lu ma jooy. Mu ne ma ah boo bëggee jaaxal doo ma jaaxal de, waaw lu xamul ma jooy mooy ah di jooy na xamul ma jooy, ah xanaa maa bëgg a jaaxal daal di may nettali leen loo xam ne wax fi xëju ñu ko. Wa ala kulli xaalin saar yi Omar li muy dëgër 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 dëgër, Seydina Omar li muy dëgër dëgër, am na genn fajar koo xam ne si saar yi yëngal na ko yëngal koo xam ne ba mu ñëwee ba ci xaala innama ashku basi wa xuzni ila Allah, dafa bindi bindi goo xam ne ñëwoon ca sàppe su mujj sax yëg nañ ne maa am na la ko ci biir jàkkee. Dafa yërëmtalu. Moom mooy wenn saar woo xam ne Yàlla da koo jéem ca bopp ba tàmbalee ba ca bopp ba jaar jaar yi yëpp ba mu jeex takk, mu ne laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albab. Moom wenn saar bi dong la xasaa bi saar yi mu guddee lépp benn mbir lay wax. Nasalullaha taala an yanfaana bil quran al azim